Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, no ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci Al Afia TV di ñël sunu ñaareelu tomb: kayfa yakunu Ramadan 12 shahran, naka la weeru koor, weer yi di nekkee weeru koor, naka ngay planifier ba weer yépp nekk weeru koor ci yow. Ñu defoon juróomi tomb, mu desoon ay tomb yoo xam ne waxoon nañ 11 la, tey ñu ñëw ci des. Juróom benn toll tomb bi ci ni ngay planifier ba weer yépp nekk ci yow weeru koor, mooy silatu rahm, ngay jokk mbokk. Kama qaala sayduna Aliyin radiyallahu anhu wa ardaahu, comme ni ko sang ba Seydina Ali waxee, ab jullit, jaamu Yàlla gi gën a rëy ci jaamu Yàlla gi mu war a am mooy jokk mbokk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahu yurafiqul qulub, jokk mbokk day nooyal xol, day indi leeraayu kanam, day tax mbëggeel am diggante famille yi, diggante mbokk yi, diggante àndandoo yi, diggante sopp yi, soppe yi, day tax ñu jàppante, day tax ñu yërëmante. Looloo tax kenn ku nekk ci ñun war di jokk mbokkam, lu mu néew néew néew. Soo mënta dem, nga mën a woote, laaj mbokk gi, jàmm sante, ñaanalante, ziyaarante, ndax tiyaaba nga ci am. Juróom-ñaareel mooy amsik alayka lisaanak, téyel sa làmmiñ. Waay waay, boobu mugee mucc, téyel sa làmmiñ, téyel sa làmmiñ ci mbóosóor, téyel sa làmmiñ ci caaxaan, téyel sa làmmiñ ci wax lu dul dëgg. Fexeel sa làmmiñ bi nga ciy digle lu baax, di tere lu bon. Fexeel nga sori jëw ak rambaaj ak fen. Fexeel ngay wax ndànk, suufeel sa kàddu, ndax kat Yàlla xas na mbaam ne inna ankaral aswaati la sawtil xamir. Mbaama dàq yuuxu ci rabu àll yi, waaye xam ngeen ne yuuxoom amul njëriñ. Juróom-ñetteel mooy moytul télévision. Télévision day lekk tiyaaba comme safara ni muy lekkee mat. Mooy tandikul internet. Suñ ne nga moytu télévision, mooy seetaan ci lu bon. Suñ ne nga moytu internet, mooy nga xool ci lu bon, wala nga def ci lu bon, wala nga dégg ci lu bon, déglu ko ci. Looloo tax ñu ne nga moytandik ko, ndax yooyu kat dañuy lekk tiyaaba comme safara ni muy lekkee mat. Nga moytandiku bu baax a baax tambaambalu, moytandiku di xool wala say bët, wala ngay déglu ci say nopp, wala di wax ci sa gémmiñ loo xamante ne dalay lor, du la indil benn tiyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon sahaaba bi: soo bëggee mucc, téyel man li nekk sa diggante ñaari gémmiñ yi ak sa diggante ñaari tànk yi. Juróom-ñeenteel mooy al ihtimaamu bi daawa, yittewool woote jëme ci yoonu Yàlla, jàngaleel diine, leeralal sa kemtalaayal kattan, wooteel ci Alquran ak sunna, soril bidaa, soril ay caaxaan, soril ampo, soril puukare, jàngaleel diine na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon jàngalee, ndax looloy dëgg. Alquran nee na: qul hazihi sabili adu ila Allahi ala basira ana wa man tabi'ani. Lii day mooy yoonu Yàlla, mooy woo nit ñi jëme leen ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala, man ak ñi ma topp ñëpp. Loolu moo war a nekk sunu yoon. Juróom-ñeenteel mooy nga fexe ba xol bi set. Fexeel xol bi ba nga génne ci pas-pas bu bon, pas-pas bu ñaaw. Fexeel ba looy fas ci xol bi na fekk Yàlla la, na fekk yonent bi la, na fekk Alquran la, na fekk sunna. Fexeel ba sa xol nooy, bul fexe ba sa xol wow, ndax xol bu wow day lakk boroomam, da koy yóbbu safara, ndax yiwu Yàlla du dugg ci xol bu wow. Fukkeel ak benn mooy boofal sa kemtalaayal kàttan ci jàkk. Waxuñu nga toog ci jàkk bañ a génn, Waaye fexeel sax diggante timis ak gee boog nga mën a toog ci jàkk xaar julli bu la ko sa temps mayee. Fexeel nga respecté jàkk, fexeel nga bëgg jàkk, ndax jullit ci biir jàkk mi ngi mel ne jën ci biir géej. Fi nga amee doole yow jullit mooy ci biir jàkka, fala la Yàlla tabaraka wa taala kattanale, fala la Yàlla tabaraka wa taala di maye tawféex. Kon loo ñàkk-ñàkk temps, fexeel sax ngay def 5 minute, 10 minute, 15 minutes ci néegu Yàlla. Loo fay def? Tudd Yàlla. Loo fay def? Jàng Alquran. Loo fay def? Jàng ak jàngalante. Fukkeel ak benn mooy at tawba ilallah, fexeel nga tuub dellu ci Yàlla. Mbokk yi, ñun ñëpp ñoo war a tuub. Yaa ayyuha allazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Yéen ñi gëm Yàlla, tuub leen dellu ci seen Boroom tuub bu sell. Tuub bu sell mooy ki simmi dàllam daa di joggi ci xalu safara. Mbokk yi, su ma leen doon laaj, kooku simmi dàllam daa di joggi ci xalu safara, su ma leen doon laaj ndax da ko ciy tegaat, lan ngeen may tontu? Su ma leen doon wax ndax day delloo tànk ba ca safara sa, yéen ñëpp di ngeen ànd ne ma déedéet. Noonu la nit di tuubee. Fexeel bàkkaar bi nga defoon bul ko defaat ci sa dund. Soo bëggee Yàlla tabaraka wa taala jéggal la ko, fexeel nga gaaw tuub balaa jant bi di xëy di fenk fa muy sowee. Fexeel nga tuub balaa dee di la bett, parce que képp ku xaar ba dee di ñëw ngay tuub, Yàlla tabaraka wa taala du nangu sa tuub. Fexeel nga jéggalu bàkkaar yi nga defoon. Fexeel bàkkaar yi paase, rawatina nag bàkkaaru wéet. Mooy tandikul bàkkaaru wéet. Ñu bari ci ñun, bu ñu toogee ci mbooloo, mun nañu téye seen bopp, waaye bu ñu wéetee rek, seen xel wala seeni xalaat daal di nekk ci ay bàkkaar. Yal na Yàlla taxaw ñu réccu lépp loo xam ne wees na woon ci ñun, lu ñu defoon ci lu ñaaw, waaye ñu delloo tooñaange yi. Koo tooñoon, jéggalu ko. Bagage yi nga jëloon ci alalu nit ñi, nga xam ne nit ñee ko moom, tooñaange la, nga delloo leen ko, ndax tooñ baaxul. Yàlla tabaraka wa taala daf ko tere. Moom Yàlla nee na: maa leen ëpp doole te duma leen tooñ. Kon yéen doomu aadama yi, bu leen tooñ. Boroom xam-xam ba nee na: laa tazlimanna iza ma kunta muqtadiran, fa zulmu ta'tika uqbaahu binnadami, tanaamu aynaaka wal mazlumi muntabihun, yaddu alayka wa aynullahi lam tanami. Loo am doole am doole, bul tooñ. Da ngay dem tooñ ki ngay tooñ, jàpp lal si jaadaam, su julli, su jóot di ñaan Yàlla. Yow mi tooñ nga dem tëdd di nelaw. Te xam ngeen ne ku ñu tooñ, Yàlla tabaraka wa taala day nangu ñaanam. Ñetti nit Yàlla day nangu seen ñaan. Ñaani waajur, su ñaanee Yàlla nangu. Ku woor ba ngoon di dog, boo ñaanee Yàlla nangu. Waaye ku ñu tooñ, boo ñaanee Yàlla nangu. Yàlla na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. 11 tomb yi ngoog, ni ngay góorgóorloo ba sa dund gi yëpp nekk Ramadan, au lieu que de benn weer rek, waaye 12 weer yi soo góorgóorloo yëpp nekk ci yow Ramadan. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.